La nga nuyoo waa àddina, génnal tuuti nii. Ay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu Modou. Maa ngi lay fay, di nuyu assistance bi fi nekk yëpp. Di nuyu président Malick, Père Begaay, Targeles mag bi, le roi empereur bi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñoom Momo Ngom Mbaye, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk. Di nuyu képp ku ñuy seetaan. Di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu banlieue bi yëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi bëggee Gackou 2, di nuyu waa 54 ASC yi nekk Guédiawaye gi yëpp, maa ngi leen nuyu baax a baax a baax.
Waaw. Coly Faye numéro 2, pourquoi le choix de Coly Faye numéro 2?
Non, Coly Faye moom choisir ma ko bàyyi. Daanaka utal na ma ay adversaires yu bëri yoo xam ne ñoom ñooy résister. Des fois toog bu yàgg bi du baax quoi.
Yëkkatil ci kaw, waaw.
Des fois toog bu yàgg bi du baax.
Waaw.
Xam nga dama ko mujj ni koo am rek ñëwal, moo tax. Moo indi Coly Faye Gackou.
Ok.
Waaw.
Fadam Tou.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Modou Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Di nuyu suñu doyen Asbekaay Mbaye. Ci jéggisante bi ñu ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko wér yaram bu baax.
Amiin.
Di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp. Modou Mbaye, Modou Mbaye, dafa am loo yàgg xeex ci làmb, doo am loo yàgg wax ci làmb.
Waaw.
Modou Mbaye, ñu wax ko ñu ñàkk koo wax, mais lii nekkul li jëmale làmb kanam. Xamuñ ne Siteu mu ngi ci yoon, mu ngi ñëw, mu ñëwul, loolu lépp ci làmb la bokk. Mais tey jii bés bu toll nii ak communication bi ci am ak xeex bi ci am ak li ci am lépp, bu ñu demee tey jii ba jàpp signature bu mel nii, jot na mbër loo doon def ba 20 heures jot nga départ sa kër ñëw fii ci signature bi. Ndax loolu mooy yokku làmb. Bëgguñu ak lépp lu mu métti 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 métti, nañ wax li nga xam ne mooy réalité làmb. Làmb mënuñoo ne day yokku ci promoteur te du yokku ci mbër yi.
Dëgg la.
Il faut mbër yi tamit ñoom ñiy dégg dëgg bii ñu leen di wax, mooy ñoom bu làmb dee ñoom ñoo koy rey chaque jour. Champion bu mel ni Siteu di préparer combat boo xam ne nii mën na jox ne combat royal, ñu wax ko muy combat bi nga xam ne dañoo teg couronne empereur des arènes. Tey ji ak fi làmb dem ak li ci promoteur bi daj ak li ci axlu làmb daj.
Est-ce que nekkul si yoon bi?
Waaye bu nekkee ci yoon bi te Modou Mbaye, Siteu jàmm gën la dëkk, Balla Gaye géej
Keroog Eumeu Sène, keroog Eumeu Sène daa tardé.
Waaw, mais Modou Mbaye, lu mu tardé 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 tardé, bés boobu bésu Eumeu Sène deuxième signature la. Te li dernière signature la.
Dëgg la.
Li war a am ba war a am mooy Siteu dafa waroon teel a ñëw.
Teel a ñëw.
Ñëw def li ko war ak promoteur bi.
Bien sûr.
Ndax angle amatu fi.
Bien sûr.
Loolu amoon lu ma ciy wax.
Aja.
Gackou 2 ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal jàmm. Li ñu koy wax mooy day déggante ak adversaire boo xam ne Coly Faye 2 la tudd, mu ñeme ko lool. Dafa mel ni Coly Faye 2 dafa am lu muy waajal ci diggante moom Gackou 2. Loolu la am mooy sa
Daa am Coly Faye gis ci yow, daa am buntu bu mu gis ci yow.
Non, Coly Faye moom day sóob rek. Coly Faye moom ku ne xam ne bu ñëwee signature dina neexal, dina tàngal, mais bu ñëwee si géew bi ma wan ko li ma mën mu jeex.
Ba Gackou, Coly Faye am nay bagage de.
Waaw, champion la, yàgg naa bëri daan ku am 24 combats.
Waaw.
Waaw, kooku champion la. Waaw, man 17 combats la am. Kon tey moom bu bëree ñun dañuy ñëw rek def la ñu war a def, daan ko dem si ñoom. Waaw.
Gackou, ndax loolu du yombul lool noonu ñëw jàpp ko rek daan dem?
Ni ma ko waxee, ni mu yombee nii. Bu dimanche noonu lay yombee, incha Allah.
Noonu lay yombee.
Waaw.
Ah.
Lan nga bëgg a wane sa diggante?
Dama ko mën.
Da nga ko mën te jàpp nga ne moom du xeex ak yow, jàpp nga ne moom ak li ñuy wax ci moom ci xeex beeg.
Bu xeexee si moom lay tooy, bu xeexee ma duma ko.
Bu dee bëre bi nag?
Ma jàpp ko daan ko.
Alaaji Modou Mbaye, doxalal.
Gackou 2, xam naa ni dañ lay bàyyi nga woo ñi lay jàppale.
Waaw, maa ngi woo Géejawaay, di woo Pikine, di woo Kër Massar, waa Mbëbës. Xam nga, di woo ñëpp ñi nga xam ne dañuy bëggee Gackou 2. Maa ngi leen woo bu baax, di gërëm samay xarit ñi nga xam ne dañ siy jàpp. Ku mel ne Serif Anne may toog, maa ngi koy gërëm bu baax, di Omar Baas. Malick Gakou sama turandoo, maa ngi koy woo si combat bi. Combat bi egsi na, ñëwal jàpp si. Maa ngi lay woo bu baax, di woo Aziz, di woo Baye Modou Gueye, Mamadou Gueye sunu maire.
Waaw.
Maa ngi koy woo si combat bi. Mamadou Gueye Pikine, maa ngi koy woo bu baax, di nuyu adjoint maire, di ko woo Modou Matignan Mbaye.
Waaw.
Maa ngi koy woo si combat bi. Mamadou Gueye Pikine, maa ngi koy woo bu baax, di nuyu adjoint maire, di ko woo Modou Matignan, Mbaye Fall, Aline Mbaye, Momo Sall. Maa ngi leen woo bu baax. Touré Diallo, kooku day sonn samay combat, maa ngi koy sant. Xaarim Ndiaye Madrid, Adama Barcelone ak waa Gambie Raji. Kooku dañoo dem Gambie mu jàppale ñu.
Waaw.
Xam nga, héberger ñu. Lekk naan lépp, bu ñu entraînement moo ñu yóbbu lépp mu ñu koy defal. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Mafia l'homme fort bi, waa kër ñi toog si buntu kër gi foofu yëpp. Ñoom Laay Jóob nga xam ne moo ma indi. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Modou Fall, Baro Baara, Omar Mbaw.
Buuba ñoom bañ Tafa bu baax a baax a baax. Gars yi ñii dañ maa sot, xam nga aw ma jàppale. Ñii dañ maa sot, xam nga aw ma jàppale. Instant bii nii affaire yi dafa xaw a tëgg teme, mais ñii dañ maa sot. 15 000, 20 000, 10 000, dañ maa sot.
Dañ ci jàpp bu baax.
Jàpp.
Jàppal micro bi bu baax.
Waa Salba Jibilo, waaw. Italie, Espagne, Cheikh Bass Dieng Italie, diaspora bi yëpp maa ngi leen woo. Aminata Dieng Italie.
Waaw.
Sama ndijaay Lamine, kooku maa ngi koy gërëm bu baax. Elton. Elton champion bi mi ngi Amérique.
Waaw.
Elton maa ngi lay woo ci combat bi, déggante nañ ne dinañ si jàpp.
Waaw.
Elton. Waa Daara Xale bi, waa Bodé. Bodé Laaw, Thierno Cheikh Omar doomu Thierno Adama Diop. Ak waa kër Thierno Madani Tall.
Ba foofu dem nga fa.
Waaw. Thierno Ousmane Ndiaye Arafat, maa ngi sant ñëpp, di sant suñu coach Lamine Faye, moo ñuy dugal si otom chaque jour.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp.
Siteu xanaa soreetul.
Waaw, yëpp mel ni mu ngi ci bunt bi sax ci li ma dégg.
Ayca.
Waaw, kon ñu sant Yàlla bu baax a baax. Lii rek misaal la ni que làmb mun nañ xaw a jaxasoo, mais toujours solution day feeñ. Te yaakaar naa ni jamono ji ñu génn, làmb wane waat na boppam bu baax a baax a baax a baax. Modou Mbaye, temps yi sa xol bi dafa féex, da nga kontaan, yaa ngi enchaîné ay face to face de qualité.
Waaw, dëgg la.
Macha Allah, amateur yëpp seen xol a ngi sedd bu ñu sauvé combat bi. Ñu ciy gërëm ñu ci taxaw bu baax a baax a baax. Président Malick, ñu ngi koy nuyu di ko gërëm.
Jaajëf.
Làmb ji nag pay per view la. Te dafa spécial ndax dañuy pay per view samedi, pay per view dimanche.
Ok.
Donc ñuy attirer attention ñi nga xam ne ñooy jënd seen code. Lu ñuy bañ mooy ay juumte. Bu fekkee Ada Fass Liss Ndiago moo la intéressé, nga jënd ko ba pare, taxulaa seetaan Balla Gaye 2 ak Siteu.
Ok.
Bu la Balla Gaye 2 Siteu intéressé itam, nga jënd ko. Du tax nga am accès ci contenu Ada Fass ak Liss Ndiago. Pour bañ erreur, combat bu ci nekk ak code mi àndal.
Macha Allah.
Tax na nag ñu yombalal code yi. Su ma nee yombalal code yi nag mooy Ada Fass Liss Ndiago, combat bu toll noonu, ñu koy jaayee 5000 francs ak 11 euros 99. Yaakaar naa ni combat bi ëpp na loolu par rapport ak li ñu doon mujjee di def.
Dëgg la.
Combat bu toll ni Balla Gaye 2 ak Siteu, ak journée bi lu ci topp yëpp, parce que loolu la ñu dul bàyyi xel.